Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Démb Ousmane Sonko élimaanu jëwriñu jàkkaarloo na ak député yi ci déclaration de politique générale bu mu doon amal ca péncum ndaw réew ma. Ubbil journal bi di Réew Mi Quotidien, nee na Sonko faram fàcce na DPG am, wax na ci wàllu souveraineté, gouvernance ak secteur yi nga xamante ne nag ñoo war a doxal réew mi. Déclaration de politique générale bi nag mi ngi ko xaaj ci juróom-ñaari pàcc yi nga xamante ne nag ñoo war a doxal réew mi. Waaye député bii di Tahirou Sarr moom nag ak fausse note la def ci wàllu étranger yi nga xamante ni ñooy dund ci réew mi. Journal bi ne déclaration de politique générale boobu Ousmane Sonko doon def démb, moom nag soppi na Sénégal xaata demaguñu fenn ci kàddu yi nga xamante ni nag moom la jot a yëkkati. Le Soleil yéene kaay moo nu ko xamal, nee na discours bi nag mi ngi duré si 2 waxtu ak 15 minute. Ousmane Sonko nag kàddu yi mu doon yëkkati yépp bokk na ci fexe ba soppi li nga xamante ni nag moo di réew mi. Àdduna tamit ci loi d'amnistie bi nga xamante ni nag dañ ko war a abrogé, maanaam dañ ko fi war a dindi. Wax na ci foncier, reddition des comptes, wàllu mbay mi, phosphate, fiscalité ak ay mbir yu bëri yi nga xamante ne nag war naa doxal réew mi. Le Quotidien yéene kaay ni Ousmane Sonko démb nag prox ndool na ci DPG bi nga xamante nag moom la doon def, daal di sànni xeer Macky Sall ak nguuram. Waaye nee na nag dëkk bi dina soppeeku par force. Aïssata Tall Sall ci Le Quotidien yéene kaay nee na ko yow Ousmane Sonko nee nga da nga fiy dindi loi d'amnistie bi, dindi ko, waaye nag lépp sa kaw lay xëppu. Sud Quotidien yéene kaay ni déclaration de politique générale bi Ousmane Sonko doon def démb sànniwaale na ci xeer ba noppi tontu na tamit ak weer na ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di def naka sudul noonu. Journal bi dina xamal ni grand oral bi nag naam réussir na, waaye am na ay poñ yu nga xamante ni da koo fàtte. Ousmane Sonko nag discours bi mu def démb ëpp na 100 page, doon siiwal ci 5 at yi naka la nar a doxale Sénégal ba mu jëm kanam. Moom nag nee na dëkk bi bu demee ba nërmeelu, Macky Sall la ak nguuram. Jàpp na ni ñoo saax-saaxee alal réew mi ba dëkk bi yegg si fii tey. Nee na ci biir yéenekaay bi réew mi nu jot réew mu sëngeem la. Mi ngi xam ne itamit ni rapport Cour des comptes ci fan yi di ñëw dina génn. Nee na rapport boobu bu génnee loxo dina dar gémmiñ. Moom Ousmane Sonko Elimane jëwriñ moo ko xamle. Waaye nag opposition bi am na yenn manquement yu nga xamante ni daal dinañ koy siiwal ci vision Sénégal 2050, ba noppi nag di ko fàttale li nga xamante nag boo ay diggéem yi mu defoon ci campagne bi lee. Tey ci samedi bi nag Ousmane Sonko dina delluwaat ci Assemblée nationale ngir adopté loi des finances initiale, waaye nag du jaar ci plénière ndax yoon moo ko may article 86 alinéa 6 bu constitution bi. L'Observateur ni déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko doon def dem ca pencum ndaw réew ma am na ay haut ak ay bas, noonu la ko dippee ci xëtamu njëkk. Wax na tamit ci réciprocité visa yi, maanaam nag képp ku nu laaj visa ñu nit dañ lay laaj visa, ak ci dindi fii loi d'amnistie bi, dellu si waat taxe appel entrant yi. L'Observateur ni amnistie, carte séjour, wax dëgg askan wi ak réciprocité visa am na ay jubbanti yi nga xamante ni élimaanu jëwriñ ñi siiwal na ko démb. Nee na nag dina def kéem kàttanam ba dëkk bi tegu ci yoon wu jub. Les Échos yéen kaay ni ak lu ci mënti am déclaration de politique générale moom nag riche na, waaye nag metti woon na loolu. Seyni Mandiang di maire Marsassoum, département bu Sédhiou, ci Scoop yéene kaay ne Ousmane Sonko yow daal ak lu ci mënti am doxalal, ndax déclaration de politique générale bi nga def démb dal na sunu xel te dekkaliwaat na yaakaar ci ñun. Enquête yéene kaay ni Ousmane Sonko moom nag nee na ci diir bu gàtte dinañ tëj bépp base militaire française bu nga xamante nag mi ngi fii ci Sénégal, te dinañ fi dindi li nga xamante nag moo di loi amnistie bi ñu fi wote woon. Taxation appel entrant yi nañ ko delloo si waat ak réciprocité visa yi, maanaam bépp dëkk bu nu laaj visa ñu ni dañ lay laaj visa. Ousmane Sonko nag dafa mel ne woon oto bu amul frein ci Assemblée nationale. Mesures yi nga xamante nag siiwal na ko ngi daal di jooyantiwaat exonération fiscale yi, xeex itamit ñi nga xamante nag duñu fay impôt, ay junni junni milliards yi nga xamante nag sociétés yi ñoo ci tëdd. Elimaani jëwriñ nee na dina def kéem kàttanam ba Sénégal nag daal di koy récupérer. Le Quotidien yéeni kaay dina xamal ni démb nag ci diggante Abdou Mbow ak Ousmane Sonko tàngoon na loolu, ndaxte nag am na ay wéccante kàddu yu nga xamante nag jiboon na fa. Opposition bi teewul ñoom nag ñu ngi den critiquer déclaration de politique générale Ousmane Sonko. Thierno Bocoum ci biir yéenekaay bi moom nag nee na lii mbetteel la ci am. Jàpp na ni ca pencum ndaw réew ma Ousmane Sonko wax fa dara, liñ ko doon xaar yëpp dégguñu ko ci DPG bi lee. Am na ay sujets yu nga xamante nag ñu ngi ko ci doon xaar, bokk na ci immigration irrégulière. Ñu wax ci 2025 2029, Ousmane Sonko am na ay projet am solo yu nga xamante nag siiwal na ko ngir génnee Sénégal ci jafe-jafe yi nga xamante nag moom la nekk. Am na ay fonds yu nga xamante nag dinañ ko réformer bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi. Journal bi dina xamal ni Elimane jëwriñ moom grand oralam démb bi nga xamante nag mu ngi ko doon def ci pencum ndaw réew ma duré na lépp 4 waxtu, waaye moom nag li mu ci jublu rek moo di jooyanti rëq-rëq yi nga xamante nag moo am ci réew mi ba nu génn ci situation bi nga xamante nag moom lañ nekk, te dinañ fi abrogé li nga xamante nag moo di loi amnistie. Aïssata Tall Sall di ko artu ci biir journal bi, di ko xamal ni loi amnistie bi nag Ousmane Sonko yow bu la neexee mën nga ko dindi de, waaye nag lépp sa kaw lay xëpp. Walf Quotidien ni ak lu ci mënti am Ousmane Sonko nag grand oral démb bi mu doon def ca pencum ndaw réew ma moom nag réussir na ak mesure yu am solo yu nga xamante nag jël na ko, bokk na ci nag réciprocité visa. Waaye loole nag ñi nga xamante ne nag ñooy yëngatu ci wàllu hôtel yi ñoom am nañ ci tiitaange.
Bu mat sëkk, ndax jàpp na ni loolee bu amee ñoom doot ñu amati client tubaab yuy jóge bitim réew. Premier ministre bi nag ne dina dellusiwaat taxe appel entrant yi. Képp ku nga xamante ni tamit salfaañe ak alalul réew mi, yoon dina la teg loxo. Bañ naka ba sax ci samedi bi la ñuy samp haute cour de justice. Aïssata Tall Sall nee na nag li yëpp Ousmane Sonko di def populisme rek la, du dara. Tàggat yaram ak Réew mi Sport, CHAN 2025, sunu gaynde yu ndaw yi nan dalal Libéria. Buñ ko dóoree nag dinañ mën a qualifier. Record yéene kaay yi lanoo jeexale moom mi dellusiwaat ak ñun ci match Sénégal Libéria. Tey nag bu 5 waxtu ci ngoon jotee lay am. Sunu gaynde yu ndaw yi nag faaw ñu dóor ngir am seen ticket qualification ci championnat boobule. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.